Seen frère Amadou Ba, honorable député, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di baalu ak ñëpp ci weer wu tedd bi, di ñaan Yàlla may ñu fekk ay déwén yu bëree bëri bëri. Di ñëw rek ci live bu gàtt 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 pour indi ay leeral à la suite de l'émission Jàkkaarloo d'hier. Dama jékki-jékki gis ay vidéo yu bëri commencé dagg, waa APR yi notamment, ma ba ci Madiambal Diagne surtout moom ci Twitter bi may expliquer corruption de la jeunesse, ñu bëgg ma attribuer ay propos yoo xam ni dafa xaw a doy waar. À la limite, man damay mujj yërëm vraiment ñii, parce que dafa am yoo xam ni da ngay jàpp ni ay kilifa sax duñ ko def, mais bu ñu amul lu ñu accroché wu, dañuy dem di inventer wala di imaginer. Ma leeral rek lan laa wax. Dama ni leen man damay expliquer une décision de justice, ma wax leen lan moo nekk ci décision de justice bi. Mais man la nekk ci décision de justice bi, waxuma ànd naa ci wala dëgg la wala baax na wala baaxul. Dama leen koy expliquer. Ki ñu toogaloon mu jàkkaarloo di wax wax ju ñaaw, diw daa violé Ousmane Sonko, daa violé ak yooyu, dama ko bëggoon a leeralal. Ma ni ko: yow yaa ngi wax lu ëpp de. Ki ngay jiiñ viol, ñi ko jiiñoon viol ak ña monté woon dossier ba ca seen bopp ñoo ko àtte ci àtte bu mu fekkewul, boo xam ne fekkew ay avocat am fekkewuñu ko, ñu ne leen du ngeen plaider. D'accord, daat ni ko finalement ce qui s'est passé, c'est simple. Yow boo bëggee àtte nit ki, nga monté dossier viol, jël say enquêteur, jël benn le juge d'instruction mu waroon a instruire à charge et à décharge, mu dem ba xam ni dossier bi daa vide, la ngeen doon wax ay test ADN ak kii vierge la, dañ koo viol, lépp. Ñu ñëw ba tribunal, tribunal ni du dëgg, tribunal ni du dëgg. Mais au lieu tribunal tirer conclusion ni comme que xam nañ ni viol amul, nañ ko bàyyi mu ñibbi, mais ñu ne suñ ko bàyyee mu ñibbi, réew mi mën naa tàkk, parce que mënuñoo téye réew mi lëmbe ko ay at ba pare ñëw ni waa ji deful dara. Ñu ne kon dañ koy jiiñ corruption de la jeunesse. Ma leen expliquer luy corruption de la jeunesse. Ma ni kooku bàyyil waxu viol. Li ñu jiiñaate, xam nga mooy lan? Daal ne xale bu jigéen bi, te liñ ko wax moo gën a grave. Dañ ni ko: yow li nga doon wax vierge nga, xamoo dara, dañ laa nax, yàq la, yàkkataan la, waxoo dëgg. Yow da nga doon jaay sa bopp. En réalité prostituée nga woon, ñi fa doon ñëw ay client nga. Comme que bëgguñoo bàyyi Ousmane Sonko, ñu ne ko accuser ko de corruption de la jeunesse, ni ko xale bu jigéen bi foofu lieu de débauche la woon, da nga fay dem, comme que da nga fay dem ci nga bokk, def nga ak defoo suñu yoon nekk ci, dañ lay jiiñ corruption de la jeunesse. Lii laa leen expliquer. Man ni leen: bon, yéen léegi, yéen ña ko jiiñoon, xam ngeen ni la ngeen doon jiiñ amatul. Donc dossier boobu, buñ ko ubbee tey, yéen vous allez avoir des problèmes, parce que bu ñuy ubbiwaat le dossier, kenn du ko juger de viol, parce que atte ngeen ko fu mu fekkewul, ngeen ni viol amul. Léegi kay li ñuy juger mooy ban raisonnement ak fan la enquêteurs yi jógee depuis bi ñu defee plainte, depuis bi ngeen defee seen prélèvement, faux prélèvement yi ngeen def, ngeen sànni bi gendarmerie dem créer seen prélèvement, ñan ñoo nekk ci chaîne bi ba yegg ci justice, ba yegg jugement, ba ngeen àtte, ak yan magistrat. Man ko ñooñu, chaîne boobu lañ war a xam kay ñan la. Mais ma gis leen ñoom ñëpp bindandoo corruption. Amadou Ba nee na, Adji Sarr, juge bi nee na corruption la, prostituée la, Ousmane Sonko client la. Man dama leen di expliquer li juge bind. Juge yooyu ñëpp xam nañ ni lañ leen yabaloon mooy sacrifier Ousmane Sonko. Ñoom ñëpp xam nañ ko. Ñu lànk ni seen avocat du ñu plaider, ni Ousmane Sonko contumace la te téye ko këram, contumace boo xam ni yaa ngi ko téye, mën koo teg loxo. Donc lii laa bëggoon. Ma gis Madiambal Diagne di ci bind, ma gis leen ñoom ñëpp di dagg naan: ah, ndekete yéen mën ngeen a découvrir lu bees lu ma wax ci dossier bi. Ah, di jéem ko, vous perdez votre temps. Donc lii laa bëggoon indi leeral. Nee naa leen Ousmane Sonko, setal bi gën a mag ci setal yi la am, mooy setalu Yàlla. Ki ngeen jiiñ, tooñ ko ay at, Yàlla jële ko yóbbu palais. Ñi ko doon jiiñ, ñii daw nañ, ñii nekkatuñ fi, ñii ñu ngi ci ay situation yu jafe. Ñépp ñi laaloon ci dossier bi, amul tey kenn koo xam ne yaa ngi ci situation enviable. Kon kay Yàlla atte na ko déjà ak nit ñi. Mais léegi nag atte beneen bi des mooy les agents du complot. Loolu mënoo leen koo bàyyi noonu. Corruption de viol à corruption de la jeunesse, mais chaîne bi ñan ñoo ci nekk? Donc ma ni ko yéen déjà waxu viol bu ko waxati. Ki ko doon jiiñ loolu ci kaw plateau bi laa doon waxal, ni ko bàyyil di jiiñ nit ki viol, parce que yow mi bokk juge yi, tribunal bii ngay wax moo ko condamné, nee na ko violé woo kenn. Te kër googu ngay jiiñ corruption de la jeunesse, naan lieu de débauche la.
Kër googu police musul bind. Xam nga Sénégal, fépp fu ñu am lieu boo xam ni jigéen dafay jaay boppam, police dafay def descente pour des raisons sanitaires toujours, fu mu mën a doon, bu clandestin ak ñëpp, daal di fexe ba ña fay nekk ñëpp am ay carnet sanitaire, parce que c'est des questions de santé publique. Foofu kenn musu faa def descente pour prostitution, musuñu faa gis ku fay liggéey ko am carte ay carnet sanitaire. Donc ma ni leen yéen dugal ngeen seen bopp. Léegi nag dossier yooyu, bu ñu ko ubbiwaatee, kenn du ko jugé pour viol, parce que yéen abandonné ngeen ko. Ki ngeen doon tooñ viol, atte ngeen ko fu mu fekkewul, fu avocat am plaidé wul, ngeen seetal ko ni ko violé woo kenn. Mais ginnaaw bu ñu la bàyyee, réew mi mën naa yëngatu, xaaral ñu taqal la ci corruption de la jeunesse. Mais à part ndaw soosu ñu fa wax muy Adji Sarr, amul keneen koo xam ni mës nañ ko faa jàpp pour prostitution. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Loolu laa bëgg a wax. Madiambal Diagne et consort, nekk leen ay kilifa. Gis nga mbir mii, yëngatu bii am, xam ngeen yéen lan moo ci topp. Yéen ñi nekkoon ci ginnaaw ndaw soosu doon wax, yéen xam ngeen ni bis bu dossier bi ubbiwaatee, du ngeen nekk ci jàmm Sénégal. Donc bu leen jël samay propos di ko déformer. Li ma leen wax, dégg ngeen ko. Dama doon expliquer lan mooy contenu décision, ndax yéen mënoo leen a lire décision. Kii ñu àtte diw, tëj ko corruption de la jeunesse, nga continuer di ko jiiñ ay viol. Ma ni ko déedéet, da ngeen a juum, bu leen tooñ. Wax ju ñaaw jooju, génne leen ko. Léegi nag deuxième phase bi moo def mooy il faut ñu ubbiwaat dossier bi. Léegi nag ñu xam ñan ñoo fatoon xale bu jigéen, ñan ñoo ko jëloon, ñan ñoo bokkoon ci biir, fan la dossier viol commencé, fan la yegg si. Lu tax justice nangu sax di instruire viol? Ba mu demee ba xam ni viol amul, lu tax abandonné wul dossier? Lu tax abandonné wul dossier? Juge d'instruction ni topp naa nit ki viol, nga ni ko viol amul, dem changer, utal ko benn condamnation bu bees. Maa koy expliquer ni corruption de la jeunesse, boo demee ci code pénal, kañ ko bindal mooy le proxénète. Proxénète mooy maanaam kiy jaay jigéen. Donc yéen taqal ngeen nit ki. Man loolu rek laa leen doon expliquer. Mais dama gis daal beaucoup de coupures, ñu naan ah kon Amadou Ba nee na ndekete Adji Sarr prostituée, Ousmane Sonko client am la woon. Man damaa sax jommi, ma ni ñii, mais est-ce que ànd nañu ak seen xel? Il faut qu'on puisse léegi désormais, boo gisee ma def vidéo bi, bugguma ci yoon ñëwaat ci suñu changé wul suñu am une communication proactive, nga xam ni ku tuumaal Ousmane Sonko, ku tuumaal Diomaye, Bassirou Diomaye, président Diomaye ak gouvernement bi rek, ñun ñu àqu ci quoi. Loolu laa bëggoon a indi comme leeral. Maa ngi leen di nuyu, di leen si.